العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأنبياء وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن احتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi yëkkati sunu kaddu di ci jiital nuyu ak ziyaar, jiital ci imaam yi Yàlla jiital sunu kanam, ka nekk ca bopp ba di imaam Alxaaji Malick Niang ak mbooleem imaam yi topp ci ginnaawam yépp. Ñu ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nangu seeni jaamu Yàlla, yokk seen sutura, dafa leen ijaaba ak xabul. Yàlla na Yàlla dàq seytaane ak bakken. Yàlla buñ ci gis seen bopp, ñu nit Yàlla buñ ci gis seen bopp, ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mag jumaa ji yépp, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla, jiital ci sunu baay Alxaaji Mbay Moron ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb jumaa ji, ñi tawat tëdd ca kër ya, ñu ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu yeesal yërmande ak njëggal ci ñoom, ak mboolem ku tëdd, yal na Yàlla saafara leen, Yàlla yëkkati leen ci barke Yonent bi. Ñi nga xam dañu nekk barzaq, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te def ko ci àddina bi yépp. Bu ko defee, tabaarakallahu, ñu dellu fàttalente rek, comme ni ñu koy faral di waxee, wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, ndax fàttali dina jariñ ab jullit. Yàlla nañu Yàlla boole ci jullit ñi nga xam ni bu ñu leen fàttalee ñu jariñoo ko. Ñu nekk ci weeru rajab, tabaarakallahu, mën nañu wax ni mooy anniversaire u julli, te julli nekk ponk bi nga xam ni ku ko bàyyi ci lislaam rekk, daanaka nekkatoo ci lislaam. Ndax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne assalaatu fil islaami wala assalaatu fil imaani ka raxsi fil jasadi. Julli ni mu mel ci lislaam, noonu la bopp doomu aadama mel ci jëmmam. Te bopp doomu aadama bu ñu ko daggee, jëmm ja dootu amatu solo. Moo tax julli nekk lu mat a bàyyi xel, ñu koy nafar lu baree bare bari, ndax bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a jafe mooy julli. Julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni: "Sallu kama raaytumuni usalli." Te téere yi wax nañu ni dem na bay waaj a génn àddina, ni man dama dem bay mën a julli, Yàlla dogal samay fan jeex. Kon julli lu jafe la, kenn mënu ko. Ku nekk da nga ciy jéem nag sa kemtalaayal kattan. Fa tabaarakallaahu, bàyyi ci sa xel bu baax a baax a baax. Dafa am kenn ci jaamu Yàlla yi ñu koy wax Xalaat Ibnu Rafix. Dafa ñëw ci jàkka Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Bi mu ñëwee mu kabbar, tari tari bu gaaw, rukon rukon bu gaaw, sujjóot sujjóot bu gaaw, jóg sëlmal di nuyu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi ni ko: "Demal nga julli, julliwuloo. Bi maanaa ni nga jullee baaxul, ndax la nga julli julli ku yàkkamti." Mu ñëw defaat la même chose. Yenent bi delloowaat ko, ni ko: "Demal julli, ni nga jullee baaxul." Ba muy ñetteel ba, mu ñëw ni Yenent bi: "Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi nga xam ni moo la yónni ci dëgg, man nii laa mën a jullee." Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg Ca oyof ga ak mbaax ga, kabbar kabbar bu sell, ni ko sooy julli da ngay yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog say nopp wala say mbagg, nga def takbiratul ihram, nga kabbar allahu akbar. Sunu baay bu ñu wax Sëriñ Ali Ñang, nekkoon rakk ci imam Sëriñ Mbay Ñang ridwaanullah Ali ajmain, daan na wax ni sooy wax allahu akbar na mel ni ay picc bu ñu nekkoon ci kaw garab, sa diisaayu kàddu googu dina leen tiital ba ñu naaw. Nga wax allahu akbar bu dëgër, nga tàbbal sa yéene ci diggante allahu ak akbar bi, nga yéene fa jaamu Yàlla ci waxtu woowu ngay julli. Mu ni ko soo kàbbaree nag ba pare, faqra'u maa tayassara min alquraani, li nga mokkal ci alquraan nga jàng ko, te mooy nga jàng faatixatul kitab, ndax la salaata liman lam yaqra'u bi faatixatil kitaab yi. Nit su fekkee dafay julli te mokkalul faatixa, julleem du wér, xanaa mu roy ci ginnaaw imaam bu ko mokkal. Mu ni ko boo jàngee faatixa ba mu àgg, nga xool saar wu jàppandi ci yow wala aaya bu jàppandi ci yow nga jàng ko, nga rafetal njàngin wa. Soo ko jàngee ba mu àgg, nga rukkon, jàpp say óom. Boo sëggee téye say óom, nga yamale sa mbagg, sa bopp, sa bët yi, nga xool fi ngay sujjóot, nga wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ba muy ñetti yoon li ci gën a néew, juróomi yoon, 10 yoon, 100 yoon, bu fekkee da ngay julli yow kese. Boo sëggee nag sëggaay boobu, nga yemale sa mbagg yi, sa ndigg, ba bu ñu jëloon ndox sotti ko ca doq li, du wàcc suuf ci kanam, du wàcc ci ginnaaw. Nga ni tekk dal, ndax tekkaay boobu ak dal boobu dinañ ci ñëw, ci faratay julli la bokk, te bu ci manqué rek julli gi wérul. Nga siggi taxaw ba dal. Boo siggi da ngay siggi ba dal, taxaw ba dal, ndax dal googu ngay dal ak tekkaaral googu ngay def ci faratay la bokk. Waaw, moo tax foofu ñu fay jàng amdan kasiran tayiban mubarakan fiihi, juróomi baat yooyu lañ fay wax. Sooga nag sujjóot, rot sujjóot. Booy sujjóot it nga samp sa ñaari bëtu oom, samp sa ñaari baaraamu tànk yu mag yi, jël sa ñaari loxo teg ko ci sa ñaari nopp wala sa ñaari mbagg, nga rotal sa jë ni ko ràll ci suuf ak sa bakken, wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Boolu jàpp ni sa kàttan, nga jóg toog. Boo toogee nga dal, jël say loxo teg sa óom. Allahuma ixfir li warhamni warzuqni wahdini waxfu anni wa aafini, ba ci yeneen riwaayaat, yeneen ñaan yi. Waaw, Noonu nga koy jullee ba julli gi mat. Waaw, waaye bañ ko yàkkamti, bañ ko parax-paraxee. Waaw, matal rukon yi, matal sujjuut yi, matal taxawaay yi. Tabaarakallaahu, nga jéem ci sa kemtalaayal kattan. Waaw, dañu wax ni Seydina Ali karamallahu wajhahu, nit ñëw na di julli, mu jàpp ni kiy julli dafay ñàkke teggin Yàlla, parce que dafay jullee julli nu ko neexee rek, allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu. Te loolu léeg-léeg daf lay jaaxal, ndax bu dee bëgg nga farata yépp mat te i'tidaal bokk ci, tumaaniyatu bokk ci, nga gis koo xam ne bu rukoe, espace bi muy rukoe ak bi muy siggee du mat sax 2 secondes. Bu fekkee foofu subhaana rabbiyal azimi, subhaana rabbiyal azimi, ñetti baat yooyu xanaa boo ko waxee sax di nga noyyi, te nga war ko wax ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon. Su boobaa soo bàyyee loolu xel rek di nga julli julli goo xam ne dina ànd ak yaakaar. Waaye jullee nu ko neexee, moom Ali Ibnu Abi Talib dafa rocc jaaseem ni ko demal nga julli ji. Waa ji taxaw julli julli gu correct. Waaw, te loolu léeg-léeg ñun mu dal ñu. Moo tax la téere ba jàngale ni fa iza atayta ila salaa fa fazix xalbaka min addunia wa ma fiha. Boo ñëwee pour julli da ngay féexal sa xol, génne lépp ci àddina, lépp luy àddina rek génne ko sa xol. Waaw, nga yëg ni yow yaa ngi def di déeyoo ak sa borom subhanahu wa taala. Waaw, te kuy déey ak boromam nag, ku am audience ak Yàlla di wax ak moom ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ci ihdina siratal mustaqim, yooyu war nga am sa xol lu mu yëg sa diggante ak sa borom. Waaw, kon loolu Yàlla nañu ci Yàlla defal ndimbal ba suturaal ñu, ñu mën a julli ni mu ko santaanee moom Yàlla sunu kemtalal kàttan. Donte doomu aadama benn matul, waaye nag def loo xam ni soo koy def danga koy def ak farlu ak passif ak ixlaas ak aqida bu wér, dina tax même soo amee 80% sax mbaaxu Yàlla, Yàlla mottali la ba nga am 100%. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon jullee ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi la ko Yàlla woo. Bi weer wi amee 27 fan ci guddi 27 fan ba ak juróom-ñaar, Cheikh El Hadj Maalik radiyallahu anhu ñu ngi koy nettali ci Xilaas Zahab: wa fi zakkin qad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aamal xubbi lil xuzami. Li yenent bi jëli woon dem ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla teral ko, teraanga bi yépp daf ko bàyyiwaat ak xeetam ñu koy barkeeloo. Ndax dañu wax ne al israa wal mi'raj ñaari étape la. Bi min makkata ila baytil muqaddas, ñi di wax ni baytil maqdis, min baytil maqdis ila sidratil muntaha, loolu mooy mihraaju bi. Ñu ni yow soo jógee sa kër di dem ci jàkka ja, yaa ngi barkeelu ci israa bi. Waaw, te dañu wax ni diggante baytil maqdis ak asamaan buñ ko doon dox Ñii neen tolluwaayu bu doon mètre la, 10 mètre la ak juróom-ñett. Am ñu ni 10 kilomètre ak juróom-ñett. Ñu ni fa la malaaka yi daan jaar di ñëw ci asamaan, di ñëw ci suuf, daan fa jaar di yéeg ci asamaan. Moo gën a gàtt diggante asamaan ak suuf, moom baytul muqaddas ak asamaan. Fa la yeneen Sayyiduna Jibril jaarale Sayyiduna Muhammad mu dem ci boroomam. Waaye yow mi nga xam ne yaa bokk ci ummatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm rasulillahi di julli, yow Yàlla defal na la barkeelu boobu, mooy soo jógee sa kër di dem ci jàkka ji. Moo tax dañ la wax ni sooy dem ci jàkka ji, yent na ni fa aleykum bi sakina, na ngeen temp, ngeen dox dox bu dal, dox bu teey, ndax jéego boo leen jéego rek, bi kulli xutwatin, Yàlla dafay wax malaaka yi: faral leen ma bàkkaaru sama jaam yi, ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ seen kër yi di dem ci sama néeg ba ngir jaamu ji ma. Boo jéegoo ñu ne far leen 10 bàkkaar, nga jéegowaat ñu ni yëkkati leen darajaam ci indallahi ba mu gën a jege Yàlla. Waaw, nga jéegowaat ñu ni bind leen ko 10 yiw ci dem ak ci ñëw. Espace bi yonent Yàlla Muhammad defoon ci baytul muqaddas ba Yàlla delloo ruu anbiya u yépp, yonent bi jiite leen, ñu nekk juróom-ñaari sàppe. Ñetti sàppe yi di mursaluuna yi, mooy 313 prophètes Yàlla yo wàcce yónni leen ngir ñu wax ak jaamam yi. Ñeenti sàppe yi di anbiya yi des. Ñu ni boo jógee sa kër nga ñëw toog ci jàkka ji di xaar imam, di nga am barkeelu boobu anbiya yi julli woon ci kanamu sayyiduna Muhammad. Waaw, wa taqaddamta lissalaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta imaamu. Yenent bi rek mooy imam sallallahu alayhi wa sallam, ñi des ñëpp ay maamum lañ. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi huwa xaatama nabiina wa imaamil mursalin wa imaamul kull, moom sayyiduna Muhammad. Ñu ni boo ñëwee toog ci jàkka ji di xaar waxtu wi jot, yaa ngi am yool boobu yenent bi jiite woon anbiya yi. Moo tax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni al muntaziru li salaati kal musalli. Waaw, moo tax julli ci jàkka yamul ak julli feneen. Waaw, julli ci jàkka yamul ak julli feneen. Su imaam ñëwee nag julli, bu taxawee ñu def iqaamatu, di ko iqaamal, mu war a dugg ci julli gi nag. Foofu nag bu defee takbiratu ihram nag, ci ngay amee nag al mihraaju inda rabbihi. Waaw, foofu mooy miraajul abd ila rabbihi, yaa ngi koy amee foofu, muy ñaari étape yooyu. Te loolu yépp Yàlla terale na ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yenent bi, bi muy dem, da ko fee bàyyil xeetam yépp, ni ku ci sax ba ëllëg bu ñu dajee, man ak yow tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba biir àjjana. Waaw, loolu Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, moo tax mbokk yi, julli dafa neex. Waaw, assalaatu xalaawatun min al imaani. Julli bànneex la ci ngëm Yàlla. Waaw, julli bànneex la ci ki gëm Yàlla. Waaw, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni wa qurata ayni fi salaati. Julli day dindi stress. Waaw, julli day dàq seytaane ci yaram. Julli day dindi bóof gi seytaane bóof sa xol di ko jax-jaxal. Waaw, moo tax ki tayeel julli, wala ki nga xam ne su julli jotee yaramam diis, mu tayeel a julli, kooku li Alxuraan wax: iza qaamu ila salaati qaamu kusala. Ñooñu Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que ñooñu dañ leen a boole ci Ci naafiq yi, te naafiq, innal munafiqina fi dalakil asfali minan naari, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, iza atayta ila sala fa fazix xalbaka min addunia. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni bala may yëg bànneex dëgg julli jot, ndax koo mën a jàkkaar lool ci àddina ak lu mu mën a am ak nu darajaam mën a toll ak nu dayoom mën a toll, audience bi nga am ak Yàllaa ko gën. Waaw, audience bi nga am Yàllaa ko gën. Moo tax nitu Yàlla yi ba ci ibadallahi as-saalihiina yi, ñoom ñépp seen wéttal mooy ñaar: al azkar wassalaa. Te al azkaaru ula mooy xiraatul quraani, waaw, ak julli. Ñoom ñépp loolu lañ doon wettali ko. Moo tax Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam danaan julli guddi lëmb ba guddi jeex. Waaw, yaa ngi dégg imam Busiri bokk ca la muy rëccu: Zallamtu sunnata man ahya zalaama ila an istakat xaddamahu durra min warami. Di julli ba ay tànkam di neewi moom yenent bi, di julli ba ndiggam di metti, waaw, muy jël ay xeer di takk ci ndiggam ngir julli. Kon kooku wane na yoon. Waaw, te yenent bi di wax ni yenent bi kenn ëpp ko dayo sax, loolu mu xal la, wax bu yàqu la. Waaw, lu waay am ci mbaax rek yaa ngi ko jëlee ci barke yenent bi. Waaw, kon ñun war nañu rus yenent bi sax ci fonk julli. Mu dem ba xeer yi ni ko dañoo bëgg a doon ay montagne wurus, boo ñu joxee ndigal rek, boo nee kun zahaban rek ñu nekk ay wurus. Waaw, wa raawadathu ljibaalu asmu min zahabin an nafsihi fa arraha ayyama samami. Mun leen lii alalu àddina la te fi lay jeex, fi lay yem. Moo tax dañu wax ni yow mi nga xam ne alalu àddina tax doo julli wala fonk ko waxtu julli, bés di nga ñëw nga dee ñu tëral la, nga bàyyi alal ji yépp jullee la. Alalu àddina moo taxoon yow doo julli, waaye bés tey ñëw na nag soxla nga ñu jullee la, ane alal ja, dara du la ci topp. Kon loolu jullit bi daf ko war a bàyyi xel. Yal nañu ci Yàlla boole dimbali ñu bàyyiwaat xel julli, fonkaat julli, nafaraat julli. Waaw, ndax julli lim ñu mën a apporter bari na. Waaw, su ko defee waxtu wi tabaarakallahu dab nañu. Imaam daf fi yóbbante woon, dama ko xaw a sax fàtte. Dafa am benn jaamu Yàlla bu ñëw ci moom di ko tawat mbiru boppam, bëgg ku ko dimbali te Yàlla tax, mu ñëw wax ko ko ngir mu jottali ko jaamu Yàlla yi ñu dimbali ko. Ah, maam góor, nga jóg rapidement rek, loo ci man nga def ko. Beneen bi mooy boo ñëwee ci penku jàkk ji, boo génnee am na benn banderole bu ñu fa takk. Banderole bi nag numéro Wave moo ca nekk su ma juumul, ak Orange Money, ak compte bancaire bi nga xam nañ ko ubbi ci banque islamique, ubbil ko jumaa ji. Yooyu ñoo nekk ci banderole bi, muy levée de fonds boo xam ne dañ koo def pour liggéeyu jumaa ji. Comme ni ñu ko waxee woon rek, dañu joxe woon date ci mois de janvier bii ñu nekk pour tàmbali liggéey bi. Waaye bi ñu xaymaa xaalis bi ko war a liggéey, mu jëm ci 100 millions yoo xam ni daanaka la ca manqué bariwul. Ñu ne ah, bu ñu amoon sax 10% bi mën a commencé soog a wuti li des. Waaye Yàlla dogal na loolu nekkagu fi. Loolu moo waral nag ñuy def ay pexe ngir mën a dajale xaalis boobu ngir tàmbali liggéey bi. Li ñu wax rek, yëf yi moom du miracle, du dara, xaalis moo koy def. Xaalis bi nag Yàlla moo ko jaarale ci ay jaam yi ba pare wëlbatiku di leen ko laajaat ngir mu nekk seen texe àddina ak àllaaxira.
Kon nag lu ci waay def rek, sa bopp nga ko defal. Yàlla mooy fay, Yàlla na Yàlla fay ñépp. Ngeen jéggal ñu kaddu yi. Wa axiru daxwaana alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.